9h40 jot ci rajo Futurs Médias, tey jii di mercredi 25 juin 2025. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, di leen gërëm ci teewaay bi ci rajo Futurs Médias, ñu daal di kon bokk jublu seen émission Xalass. Ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, Layphonique nag moom la ñu partagé li nga xam te ni moom moo di plateau bi. Yéen a ngi tàmbalee meen li nga xam te moo di turam. Aba waroon na fee nekk, waaye moom dafa tardé tey. Xam naa ne daa kii rek quoi, nu mu tuddati, daa biddanti. Waaw, ndax activité yi ko ëpp doole. Mamadou Mamine Ndiaye moom dafa bër malal, moom gisuma ko, dégguma ko. Waaw, foog mu wax nit ñi ci lan la ne.
Ci lan la ne.
Alors Maysa Mbaye moom moo féetee ci li nga xam te ni moom moo di machine gi, ànd seeg ki nga xam te ni moo di Alioune Ba. Sëñ Laay, gannaaw ba ñu la nuyoo rek, xanaa rek ñu del di jublu ci li nga xam te ni moo di liggéey bi.
Waaw, maa ngi lay ziar Cheikh Tidiane, di nuyu lu bëree bëri, di nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel saa su ne seen journal des faits divers di Xalass, di nuyu Maysa Mbaye ak Aliou Ba, di leen di kontaan lu bëree bëri, di nuyu également ñi nga xam ne dañuy déglu en replay également saa su ne si waxtu bi jotee. Émission Xalass, di kontaan ci ànd bi ñuy ànd ak ñun saa su ne. Diagne mu ngi ci aljana, Aba mu ngi ci embouteillage bi, donc ñu ngi koy xaarandi en attendant mu ñëw.
Fan mooy aljana?
Aljana mooy, nee na mooy Saint-Louis.
Mooy Saint-Louis, ma nga Ndar fu mu toll.
Ma nga Ndar fu mu toll nii.
Dana leer, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Ayca.
Waaw, mais am na ay express nag, mais balaa loolu dañuy nuyu partenaires yi nga xam ne saa su ne dañuy ànd ak ñun si émission bu mag bi di journal des faits divers di Xalass. Ku ci mel ni Infinix dafa ñëwaat ak ay modèle bu am solo boo xamante ni mi ngi tudd Smart 10. Ñu kontaan ci loolu bu baax a baax. Nee nañ boo ko jëndee di nga am connexion wu 5 giga bu la Orange di may, parce que ñu ngi ci andi benn version boo xam ne 64 giga la plus 8 giga de RAM. Mi ngi jar 46 900, yomb ba dee.
Ah, yomb na moom.
Voilà, am nañ benn boo xam ne 128 giga la, 8 giga de RAM, 56 900 lay jar. Garantie 13 mois. Infinix andi ko muy Smart 10 bu bees tàq.
Ok, très bien.
Muy lu am solo. Ñi ngi jëm ci tamxarit bi nii. Tomate jeeg bu jar ñëw na.
Sama gars yi mën lijjanti de.
Waaw, ànd tomate jeeg bu jar.
Xalaas moo ay sponsor dañoo bëri.
Voilà, mi ngi noonu, macha Allah. Donc ñu bàyyi ci xel ba fépp fu ñu dem ci revendeurs yi, ñuy jaay ci grande surface yi, ci marché yi, am na tomate jeeg bu jar boo xamante mooy xew ci jamono depuis 1969 ba léegi mi ngi ànd ak.
Ñun ba ñuy dooni gone ba léegi ñu ngi dégg jeeg bu jar.
Voilà, léegi nag dafa ñëw ànd ak jamono, andi ay sachet yoo xam ne 60 grammes la. Am na boo xamante ne bu 400 grammes la également. Def ko na ko tamit aussi ci ay siwo 2 kilos yoo xam ne mën nga ko utiliser pour conservation bi gën a yàgg, dootul nekkati ci pot yi ngay dajji, mu lay sonal, nga naan ba ma ko dajjee naka laa koy def.
Parce que bu njëkk ba jeeg bu jar moom dama daan gis ni maire yi dañ daan jël paaka di.
Léegi dañoo gën a, voilà, dañoo gën a ànd ak jamono fu mu toll.
Dañ gën a ànd ak jamono, maanaam boo koy dajji du compliqué.
Du compliqué. Voilà, ñooñu ñooy jeeg bu jar, mi ngi ci marché bi, na ko jigéen ñëpp dem wuti ji. Day neexal sa kër. Bu ñu jógee foofu dañuy dem seeti waa kër Serigne Touba Fall et frère, muy di ñi nga xam ne ñoo andi gamme bu baax bi di Vite Fait.
Vite Fait.
Vite Fait ànd bu baax ci jamono. Ñoom seen place mi ngi nekk HLM Rail bi. Képp ku fa dem tamit di nga mën a Vite Fait dafa am cuuraay bant yoo.
jëlaat.
Am na mousse à raser. Am na crème épilatoire bi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Am na rasoir, am na lépp, maanaam lépp lu nit di soxla rek.
Crème épilatoire wuute naa yi nga xam ne da nga koy def mu lay lakk.
Mu lay lakk, du la lakk.
Du la lakk.
Maanaam neex si yaram. Ñoom daal lépp ñëpp la, comme ni ko gars yi di waxee.
Man war naa di ñëw Xalass tout le temps.
Am na it Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision ñoo yor bët yi.
Ñoo yor bët yi.
Ok, surtout man mii samay bët moom neexul.
Da nga war dem seet leen.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Li ci gën a am solo mooy boo fa demee, dinañ la saytu, ànd conseiller la, dalal la ba nga xamante ne lépp loo say bët soxla rek di nga ko mën a am. Seen showroom bu mag bi dafa nekk ci VDN bi.
Boo ko waxee sama xel dem ci waa Marilens. Ñoom tamit war nañoo mën a ñëw pour bokk ci sponsor.
Waaw, nañ ñëw, ñu ngi leen di xaar.
Ñu ngi Maris.
Ñu ngi Maris.
Donc yi ni nga gis nii, ñoom ñoo ma ko defal.
Waaw, donc ñoom ñëw Optique Vision Plus Sénégal, ñoom ñi ngi nekk ci VDN bi, seen showroom bu mag bi. Tijji nañ beneen bu bees boo xam ne moo nekk fii nii ci Médina, rue 39 angle Blaise Diagne. Am na ci région yi tamit. Am na.
39 mooy wetu Sénélec.
Mooy wetu Sénélec.
Casino Sam.
Merci beaucoup.
Waaw, kon boobu nag foo laa màggee.
Voilà.
Xam naa ko bu baax.
Xam nga bu baax.
Kër googu ñu kii, xam naa ko bu baax.
Duggal foofu nga xool.
Fa lañ daan fréquenté, mais gis naa soppeeku na.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu ñëw waa Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ñuy ànd ak ñun saa su ne si seen journal des faits divers di Xalass. Mais Diagne.
Waaw.
Am na ay express yoo xam ne nii am na. Muy que ni am na dëkk bi ñuy wax Ngaba.
Ngaba.
Waaw, nekk ci Lobé, commune Lobé.
Lobé ban département la? Ban?
Commune ci commune Lobé la nekk quoi.
Lobé, région fii, c'est au Sénégal.
Au Sénégal, au Sénégal.
Région bi?
Non, jàpp ma région, mais boo xoolee dafa nekk ci Kabadou.
Kabendou.
Kabendou.
Kabendou, Kabendou bi ma xam ne ma nga nekk ci Casamance.
Waaw, non, mais bii foog naa Lobé nekkul boor, mais Ngaba la dëkk bi tudd, commune de Diaobé.
Jawbe, waaw kay, moom laa la wax, Casamance la.
Voilà, loolu la ñu wax quoi.
Mooy diggante Vélingara jàpp Jawbe.
Xam naa certainement fa la war a
nekk. Waa Vélingara war naa mën a xam parce que Kabendou foofu poste bu siiw la.
Voilà, parce que dëkk bi moom mu ngi tudd Ngaba.
Ngaba.
Waaw.
D'accord.
Parce que nu samedi bi passé, guddi samedi bi jàpp dimanche, dafa am benn bébé bu fa réer bu ñu fa sàcc.
Bébé bu ñu sàcc.
Maanaam xam nga foofu dafay tàng. Nit ñi dañuy tëdd ci seen cour yi di nelaw. Bon, c'est mal entouré, du ay clôture lañ koy def, mais dañ koy def ay affaire yu ñu ko encercler nii pour que mën a tëdd foofu noonu nelaw ba guddi gi sori. Ñu soog a mën a dem dugg seen biir néeg yi. À 3 heures du matin dañuy wee femme bi, ñun waa kër gi dafa toog ne ko jóg, ñu dugg ci biir, ñu xool, gisuñu bébé bi. Gars yi xool foofu yëpp, gisuñu bébé bi, wër ko, yee waa koñ bi, ba barki démb dañu gis bébé bi ci benn teen.
Allahu akbar.
Yàlla def mu ñàkk bakkanam, ñu buub waa kër gi yëpp yóbbu police, ñu leen doon enquête démb. Delloowaat nañ leen seen kër. Après dinañ continuer toppaat ak cas bi. Auditeur u xalaas pour gën leen ko dëgtal mu gën a leer, incha allah.
Incha allah, incha allah, loolu de moom yéeme na moom wax.
Waaw, léegi dañuy jàll ci xalaas bu jiitu bi rek.
Fait arnaque.
Fait arnaque.
Man nag xam nga sama waa ji. Man ay mbirum arnaque ak yooyu moom franchement. Réew mi metti na de.
Torop.
Ah booy boo tey.
Yóbbu tey, gis nga waa ji.
Tey ku tey ñu def lay affaire.
Waa ji dafa toog am contact ak waa ji ci Facebook. Mu ne mun na ñaan, mun na seet. Waa ji nekk en contact ak moom, ne ko boo ma dugalee dinaa la li ci xaaral def la milliardaire. Waa ji jóge ci malade, fépp ku mu xam ku yor xaalis rek mu àbb la xaalis bi, xëpp ko waa ji.
La hawla wala quwwata.
Waa ji di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, di joxe, mais Diagne.
Te mos kaa teg bët.
Mos kaa teg bët. Déglul waa ji ni muy mujjee moom.
Ayca.
Daa am ko ma gisoon ci Facebook yi, maara yooyu naana xaw ma dañuy def sacrifice xaw ma, ma contacté ko moom, ñu tàmbalee déggante, mu ne ma dangay dugal 25 000, boo dugalee 25 000 pare nañ ci def ndimbal. Ma dugal ko 25 000, ne ko man nag damaa yorut, daa am damay doog a génn hôpital moo tax. Ndax moom mu ko dugalee 25 000, mu xëy ne ma dangaa war a joxe waat beneen sarax juróom-ñaari naat, naat bu ne 2500. Ma ko calculé muy 85 000 yu teg weccet, ma dugalaat ko ko. Suba sax mu ma dangaa war a génnewaat yeneen ñaari sarax yooyu moom danga ma koy jox ma jëndal la ko. Ma ne ko ñaata la? Mu ne ma 60 000. Ma dugal ko 60 000. Ca suba sax mu ne ma dangaa war a génnewaat saraxu 30 000, dugal ko 30 000. Fu ne bu sarax yëpp jeexee nag, ba mu xam ne lay bi jeex na, mu ne ma jox naa ko chauffeur, te dangay dugal njëgu carburant bi mu andil la ko. Te ma dugal chauffeur bi 35 000. Chauffeur bi ñëw ba ci yoon, mu ne ma daa pan ci APS bi, te ma dugal ko 30 000 ñu wàcce ko. Ma dugal ko 30 000 pour ñu wàcce ko. Bañ ko wàccee nag, foofu la problème tàmbale. Moo woo chauffeur bi, duma ko jot. Waa ji yenn say maa ngi ko wax may laajaatu xaalis, ma ne ko fi mu toll nii moom xaalis yoruma ko, ñi ma leboon laa bëgg a fay, na man fi mu ne lu ma la jox aw ma ko, ndax man leboon naa daanaka xaalis ma dugalal lépp 200 nangam mille, 85 000 yëpp dama ko jël ci ay nit ñoo xam ne ay versement la. Fi mu nekk ñooñu may taxaw na ma na leen jox seen xaalis wala lu ma bëgg ñu dem ci ak man. Fi mu ne man jaaxle trop trop, lii ub na sama bopp bi te daanaka ko suñu waa kër yeegee problème mën naa am. Te moom daal moom trian la, déviant la. Man moom bu ko neexee mën na ma jël téléphone na ma dama jàpp, daa am ñu ma liggéeyal. Bu ko neexee moo ma ne ma sa bagage baa ngi fi, mais ñi mooma koo laal ne balaa kenn di ko laal daa egg ci say loxo, di ma lay lay yoo xam ne daal man xaw ma ko. Mais daal moom demoon naa police nag, ñu ne ma dangay toog benn plainte xaw ma contre X lañ ko xaw ma. Fi ne ma daal moom tëj na sama bopp, ñi ma leboon ñoom ñoo ma sonal, te ñi ma leen fayit moom musiba naaru laa ñëw na sama, moo tax may ñaan ndimbal.
Waay bañ du ree jàmm quoi.
Mais Diagne, dégg nga ko.
Mais man daal damaa jaaxle quoi. Et pourtant fait yu mel nii tout le temps nit ñi attirer attention si nit ki, surtout à travers les réseaux sociaux, parce que boo xoolee arnaque bi fa lay ëppee. Man du ma la nëbb, man ba démb rek am na benn nit bi nga xamante ne ni mu ngi may ajouté sur Facebook. Néew ma kenn du ma nax de, waaye du gaaw. C'est-à-dire que boo xoolee profil am, jigéen la. Mais chaque fois bu ma demandé ami, accepté ma ko, dafay ñëwaat ci beneen tour.
Te jigéen lay nekk.
Te jigéen lay nekk en général. Donc pour te dire que les réseaux sociaux moom ba boo naka gars yi moytu. Te kii sax na sant Yàlla comme 85 000 lañ jot a jël ci moom.
Mais da koo moomul.
Na sant Waaw, mais nag gis nga nag sa waay. Ana yow, ana man, xaw ma la, xamaanu ma. Ci réseaux sociaux yi. Kaay ma def la milliardaire.
Mais am na lu nga xam ne xel war kaa mën a nangu nag. Benn bu dul ñaari yoon, rajo yi, réseaux sociaux yi, gars yi ñu ngi woote, ñu ngi yeete pour nit ñi delloo si seen xel, xam ni que y a des choses yi nga xam ne wartu mën a am.
Dëgg.
Man néew ma kenn du ma nax, waaye du doon lu gaaw. Parce que le premier contact bu may am ak nit rek, je suis prudent, damay nekk sûrement défensif, damay jàpp ni que kii xëy na am na lu ko tax a jóg.
Du doon lu gaaw. Dëgg la.
Donc boo amee attitude boobu en général, maanaam doo gaaw, duñ la gaaw a nax. Mais kii xam nga duñ ko def. Di ko këccëb.
Di ko këccëb, oto bi panne na, defal nii, defal
ainsi de suite, ngay génn di joxe, di joxe, di joxe, di joxe. Mais attends, yow combien de fois nga toog, nit jékki-jékki woo la, doo ko xam, mu ne la yow la kan. Man boo ma woowee téléphone, boo ma nee yow la kan, dama la dul sax faale.
Dëgg la.
Wala ma ne la yow la kan. Mais souvent nga gis gars yi bu ñu la woowee dañ ciy nekk di la ne santal Yàlla.
Nañ ci bàyyi xel.
Yow ku baax nga, yow nii, yow nii, yow nii. Après parfois je prends du plaisir à les écouter.
Yooyu lañ lay wax.
Boo demee bay waaj a jeexal, ma ñaanal.
Am na solo. Boo ko xoolee sax dañuy commencé jël di la yónnee message u Illimix yi ñuy def naan la damaa juum, delloowaat ma ko, na ci nit ñi yeewu quoi.
Waaw, mi ngi
Xam naa ne loolu tam kenn du ko def. Sama waaj ñu ngi koy ziar, mu ngi soog a yegg si, mooy Ababacar. Aba, ñu ngi lay ziar.
Laay, na ngeen def?
Eh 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 eh, da nga tardé, non?
Maa ngi leen di delloo ziar.
Waaw, Aba, may ma. Aba, da nga tardé.
Xalaas lan nekk de.
Waaw, léegi da Maa lay introduire.
Cheikh Tidiane. Xalaas lan nekk, xalaas.
Voilà.
Pour nga yem rek xam ni xalaas lan nekk.
Ah.
Waaw.
Xalaas dafa am règlement.
Da ngay yem rek, xalaas bokkoo ci, bokkaanoo ci, dañ laa roof rek, da ngay yem place kuy waaw.
Comme yéen ma ci dugal tey. Tey ngeen ñam de.
Waaw.
Tey rek ngeen ñam sama waay.
Xanaa xamoon nag ñi ñuy arnaqué gi, sama genre gi man mën nañ cee mucc. Duñ teel a yeew, ñun dañuy biddanti. Dañuy fekk ñi arnaqué arnaqué ba dem tëddi. Maa ngi leen di ziar bu baax sama gars yi, Cheikh Tidiane. Maa ngi lay bëggee laay, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax.
Noo def sama waay?
Ma bàyyi ngeen yeggali fi ngeen nekkoon, am na solo.
Sa look bi xaw na ma jaaxal, da nga mel ni ku dugg Inde, waa Inde.
Yi laay def léegi.
Non, look de la semaine la. Parce que nii la commencé semaine bi quoi.
Temps Merci beaucoup, merci laay. Laay, yow am nga vue, ah. Yow am nga œil quoi.
Man dañu nekk ci kër dama la seetlu.
Laay am, non, laay am na parce que amoo ci man soxla. Mais fi ngeen nekkoon baax na.
Waaw, non, mu ngi noonu.
Ana xalaas bi ci topp?
Xalaas bi ci topp, Ababacar, kii di wax ni bàjjen la ci xale bu góor bi. Xale bu góor bi dafa nekk ci këram, nekk ak yaayam, yaayam feebar loolu, mu am benn xale bu jigéen boo xam ne tout le temps da koy seet si ci kër gi. Ñu dàq, saa yu ñëwee ñu ne ko demal ñibbi. Xale bu góor bi 20 ans la am. Ba yaayu ko góor kii nii balaa moo génn àddina, dàq na ndaw si ba sonn. Ndaw si yaayam ci boppam jël si na ko ci biir kër gi ba sonn, ne ko bàyyil xale bu góor bi. Tout le temps mu koy fréquenté. Waa kër gi dañoo toog rek ñu àndal leen plainte.
Ñu ne leen lan?
Ñu ne leen da ngeen viol, dañoo violé, dafa violé xale bu jigéen.
Te xale ba daan ñëw.
Te xale baa daan Si ndaw si wax, koñ bi yëpp seede ne kii nii jël si nañ ko ba tàyyi ci biir kër gi.
Te ñëpp nee nañ ko toogal, mu bañ.
Ndaw si def ëmb 5 mois bu tegal 2 semaines, soo ko wax ne waa ji da ko violé. Ñu tëj waa ji ci prison bi, mu def fa 2 mois, ndaw si am doom. Ñu woo waa kër gi pour ñu ñëw tudd ko.
Tudd.
Ci ku violé.
Ci ku violé.
Ci ku ñu ji ne dafa violé.
Te ñu tëj ko.
Ñu jiñ ko dafa violé.
Ñu tëj ko.
Ñu tëj ko. Te Kaay tudd, ñu déglu ndaw si.
Ñu ne kaay tudd.
Waaw, ñun daal dafa am fii suñu benn xale, sama benn doomu mag, yaayam dafa gaañu. Ci koor gi la yaayam génn àdduna. Xale bi ay 20 ans la am. Benn xale bu jigéen topp ko rek di ñëw fii suñu kër. Ñu dàq guddi, dàq bëccëg, xale bi të rek. Meer bi mag la, suñu kër bariwul nit. Su ma tëddee maa ak meer bi, xale bu jigéen bi ñëw. Dàq nañ ko, yaaye xale bu góor bi sax ci biir feebar bi dàq na ko ba sonn. Ba keroog Yàlla moom ko. Yaay xale bu jigéen bi da doon ñëw ci kër gi di jël si fi doomam. Ñu dàq ba sonn. Ñun daal dañoo xëy rek ñu indil ñu pelent, ñu ne lii lan la, ñu jàpp xale bi yóbbu ko kaso. Xale bi am na fa 2 at. Fu ne dugg nañ fa, def nañ lu nekk, mu sànni ko ci kaso bi, ñu def ko mandat dépôt. Ndekete xale bu jigéen bi dafa ëmb ba am 5 weer ak 2 semaine, mu ne da koo violé. Fu ne dugg nañ fa, amul fu ñu duggut. Te xale bu jigéen bi moo ko doon fekk si ñun. Ñu dàq guddi, dàq bëccëg, jooytu nañ ba sonn. Moo tax nag ñu ñëw xalaas. Xale bi am na fa léegi 2 at. Waa koñ bi seede nañ ne moo doon ñëw ci kër gi di seet si xale bu góor bi. Ndekete ëmb na ba am 5 weer ak 2 semaine. Yaa ji dem tëj lu xale bu góor bi, nee na daa violé doomam. Te ku ëmb ba am 5 weer ak 2 semaine, foofu ana viol ba? Xale bi bi mu amee ci kaso bi 2 weer la xale bi am doom. Ñu ñëw xamal ñu ne xale bi am na doom, ñu jënd suñuy xar def ci moom li ko war, dem tudd xale bi. Yaayam day jónnee fii ordonnance, ñun ñu jël ordonnance bi jënd ko, kër yëpp a ngeeg ñun. Est-ce que li gënoon a rafet bi loolu amee seen diggante, te xale bu jigéen bi moo doon fekk xale bu góor bi, mu ñëw ñu xamal ñu ne xale bu jigéen bi dafa ëmb, waaye mu jël doomu jàmbur tëj ko ràpp ci kaso bi. Xale bi dafa asthmatique la.
Tey mu feebar, suba mu feebar, mi ngi ci kaso bi. Ñoom ñaar ñoo tolloo, fu ne dugg nañ fa. Ginnaaw Yàlla amuñu yaakaar. Dañoo bëgg rek ngeen won bunt bu ñuy jaar, ndax sonn nañu. Xale bi 20 ans la am, ñoom ñaar ñëpp ñoo maase.
Kaaw yi viol yi war nañ ko di ko xoolaat de.
Gis nga bi ñu ñëwoon toog fii di wax. Loolu lañ doon wax. Gis nga viol, du ñu ñëw rek ne kii dafa violé diw rek, kii ñu jël ko góor ki téye, bàyyi ko jigéen ki muy dem di dox ay soxlaam. Yenn saa ñu enquête ba enquête bi sës, après ñu xam ne fii viol mosu fee am, parce que kii du am 20, kii am 20. Kii di ñëw, waa kër yëpp naan ko toogal, waa koñ bi naan ko toogal, ñëpp naan ko toogal, teel sa tànk ci kër gi. Muy ñëw di ñëw ba ëmb fekk ko ci. Xamoo ndax dañoo am problème wala amuñu problème, ñu jiiñ ko léegi, parce que xale yi par yenn saa yi ci waaw.
Yow tëradi.
Ñoo lay fekk ci yoo xam ne yooyu yëpp mën naa ñàkk. Donc il faut cas de viol yi ñuy bàyyi xale yi ñu ñibbi seen kër, ñuy àtte, di continuer di àtte, di continuer di àtte ba xam fan la affaire bi mujj.
Parce que gars yi, bon, souvent dañ koy faral nee nañ mandat de dépôt dafa war a doon exception. Maanaam téye rek ràpp, téye rek ràpp, téye rek ràpp. On défend pas tout le monde, mais je pense que tey jii war nañoo mën a gën a bàyyi xel ci li nga xam moo di mandat de dépôt, parce que prison dafa war a doon quelque chose li nga xam ne lu exceptionnel la. Mais bon, comme justice Sénégal noonu la tëree itam. Xëy na ba fileeg boobu ñuy def les réformes qu'il faut pour essayer en tout cas de protéger yenn nit ñi, de sorte que prison doon quelque chose d'assez exceptionnel quand même.
Mais bu ñu ñëwee ci ni ndaw ci expliqué Fait bi, ndaw si dafa ëmb ba am 5 mois 2 semaines, ngay soog a ñëw di wax ni kii daf maa violé.
Ci fait bi, waaw. Ci
Waa ji dugg ci prison bi, def fa 2 mois rek nga am doom.
Mais léegi ci kàddu ñi nga xamante ni ñooy waajuru ku góor ki.
Waaw, moom
Ah, benn partie bi
Ku jigéen ñi benn partie la ñu dégg, parce que xam nga justice Justice day tëddee njaaxaanaay.
Kenn déggu leen.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam da ngay déglu les deux parties. Boo dégloo partie bi mu am lu mu wax.
Dëgg la, Diagne. Dëgg la.
Nga déglu partie bi xam lu mu wax, nga ñëw xool sa aqulaay taala par rapport ak li nga xamante ni moom la la yoonu justice may.
Dëgg la, Diagne.
Nga jël la décision en bonne et due forme et en toute conscience.
Dëgg la.
Fu mu toll nii man mënumaa àtte fileeg, parce que fii àtte taxu ñoo jóg.
Dëgg la.
Fileeg dégguma l'autre version, mënumoo xam ni ndax viol am na am déet. Gannaaw Yàlla gënante bi, ñoom ñaar ñi seqoon ñoom rek ko xam. Mais bu fekkante ne ñoom mënuñu ko lijjanti, su boobaa justice dana def liggéeyam, te justice pour mu def liggéeyam foofu mu déglu les deux parties.
D'accord, loolu moom dama ciy ànd ak yow, mais nit ki boo ko violé ba pare mu am doom, nga woo ko mu ñëw tudd, comme ni ko ndaw si waxee. Parce que Sénégal
Waa ji en fait
Génnagul, mi ngi ci Mi ngi ci kaso bi.
jegul kaso. Léegi ay waajuram dañ dem tudd ji.
Dañ dem tudd ji, ordonnance yi ñoo koy jël en charge ba léegi. Ndaw si nee na kayit yëpp ak ñoom ba léegi.
Mais foofu amatul viol kon, boo nangoo ni kii mooy papay xale beeg, ah, peut-être mën peut-être li mu ko violé mu ëmbal ko.
Bon, accepter la paternité et ak viol, c'est deux choses différentes.
Looloo tax. Ok.
Waaw, ñaari mbir lay wute. C'est deux faits.
Mais nag War nañ delloo ci seen xel, xam ne kii moo jur seen doom ak nu mu munti demee daal, ñu xool nuñ ko lijjantee. Comme waa ji mu ngi ci kaso bi te comme nee nañ dafa feebar, ñu xool nuñ ko lijjantee. Dinañ jéem a fexe nag, première chose à faire mooy contacter waa kër gu ñu jigéen ñi Pour équilibrer affaire bi.
Pour équilibrer. Effectivement.
Jéem nañ essayer am seen numéro, mais ñoom joxuñ ñu jot seen numéro.
Mais bi ñu demee ba woo waa kër waa ji.
Après lii xam naa bu jàllee. Waaw.
Accepté.
Si seeni kàddu.
Ñu ñëw tudd seen doom, waaw, bi waa kër waa ji, waaw, ci seen i kàddu. Ma ne bu dee loolu am na. Bi ñu demee ba woo leen, accepté mu ñu tudd xale bi, war nañoo dawal compréhension, parce que man ku viol lu tax ci man doom ak yëpp bu ci juddoo maay ngénte, maay gérer, yow dama lay baare. Maanaam yow da ngay dem à vie.
Mais Aba, xam nga am na fenn Fenn fi nga xamante ne bu fa yëf yi tolloo, maanaam machine judiciaire bi ébranlé wu na ba pare.
Waaw.
C'est-à-dire que maanaam boo xoolee c'est
Voilà, li nga wax am na solo. Femme bi rek souligné na ma loolu. Ah, nee na ma yaayu ko jigéen ki dellu na, mais nee neen affaire mi ngi ci loxo justice.
Si loxo justice am na fa nga xam bu fa tolloo moom c'est la justice qui fait son travail, mënatu ci dara.
Kon di nga toll fenn foo xam ne ci loxo justice, même ki porté plainte woon mënatu ci dara.
Mënatu ci dara.
Waaw.
Donte mën nañoo nee na baal naa la et tout et tout, mais boobu day fekk machine bi déclenché wu, donc foog mu dem jusqu'au bout du processus.
Moo tax femme bi ma ko amee ne xaalis, mu ne ma dama lay porté plainte, gars yi dañ ne ma bul nangu de, bu mu dem de. Waaw, dañ ne ma am na foo xam ne bu fa yeggee amatul ay baal naa kook ay yooyu. Ma woo ko ne ko ñaata laa la amee, mu ne ma 3500. Ma ne ko tey ku la joxoon 1500 ni di nga téye. Mu ne ma kañ nga may jox li ci des? Loolu ñu ne ma ah.
Ngeen négocier.
Ñu arrangé ko, même gars yi ne ma boo reewantu woon ba mu yóbbu la ci yoon, parce que maa ngi naan ko demal ci yoon. Waaye dara nii ñu ne ma ah, wool kii nga waxtaan ak moom.
Ndànk ñu ne la ndànk.
Mais xam nga gars yi dañoo gaaw a dem ay tribunal ak ay police yu ni mel, mais boo xoolee y a les maisons de justice yi nga xam ne dañ fi nekk, yaakaar naa war nga leen xam, c'est dans certains quartiers. Maanaam boobu mooy première étape laata ngay àgg fenn fi, c'est-à-dire que vous faites en sorte que balaa ngeen di àgg ay tribunal ak ay police ak yooyu, ñu xool maison de la justice nan la mën a concilier les positions pour que ngeen bañ a àgg si yenn extrémités yi. Bu fekkente ne nag mënuñ si dara, su boobaa gars yi mën nañu dem fi nga xamante ni moom moo di justice en fait, pour fexe exactement nu ñu leen àttee quoi.
Mais Cheikh, gis nga ci àddina fii nii Sénégal lañ nekk, dañu war a fexe delloo ci li fi mag ñi bàyyiwoon. Gis nga chef de quartier dafa am solo, mag ñi ci koñ Des fois bu dara amee, ñu jël ñëpp dem toog ci chef de quartier bi, lijjanti yenn affaire. Comme des fois plainte bu ñëwee, xam nga gars yi dañuy souvent mun nañ ko dem joxi chef de quartier bi, mu dem dugg ci benn kër gi, jox ko waa kër gi ak genre affaire demee noonu. Des fois médiation yooyu duñ koy njëkkee waxtaan ci gox yi d'abord avant moo dem foo xam ne nii après dañ koy regretter ñun ñëpp.
Parce que moo gën, ouais.
Mais laay Mais laay pareen saa nga neex nag. Chef de quartier boo bëggee mu régler sa problème, bu am problème mook doomam de. Te doomu chef de quartier ci biir quartier bi la dëkk, te yenn saa yi doomu chef de quartier mën naa sikk lool ba nga am ak moom problème. Imagine nga dem ci papaam pour papa ji régler problème bi, fu ngeen jëm?
Loolu leneen la.
Nañu bàyyi bulletin yi.
Ba suba jàmm.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, jaajëf.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bu am solo bii di vite fait.